Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, jullit yi, bokk jullit yi ak bokki taalibe yi yëpp, bokki Sénégal, di leen jaajëfal ci weeru koor wi ñu nekk, di ñaan Yàlla nangul ñu mboolem suñuy koor ak suñuy taxaw ak suñuy lépp yëngutu buñ ci yëngutu bu jëm ci Yàlla. Fas yéene ànd ak yéen ci benn leetar boo xam ni day gën a wane rek jagley Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Sëñ Tuubaa daan ko wooyee Sidil Muxtaar. Maam Cheikh Anta dafa bari privilège, bari ay xasaayis, bari ay jagle yu ko Yàlla def ak Serigne Touba. Bul jàpp ni rek moo njëkk a jébbalu, bul njàkk ni rek moo njëkk a am dëkk, ñu may ko dëkk, njëkk koo seexal. Bul jàpp ni jagle gi moo ngi ci Daaru Salaam bi ko Sëriñ Tuubaa may, xam ne xasida yi saa yoo geesoo rek gis muy tudd Daaru Salaam di ci ñaan. Bul jàpp ni da koo may dëkk boo xam ni fi lañ njëkk a màggalee màggal, mooy magi màggal yi. Bul jàpp ni bi Sëriñ Tuubaa demee géej moo ko fa fekk ci mbokkam ndigal sëriñ bi. Bul jàpp ni ko mayoon ay xasida rek yoo xam da ko may nu daari ni aju dara ci ñëw. Bul jàpp ni rek boo xoolee da ko defal ay may yu bare bare bare, joxoon ko ndigal mu dem Màkka. Bul jàpp ni kadalikaat da ko defal ay mbir yu rëy ba bëgg a fàtte bii nii. Bul jàpp ni kadalikaat da ko defal mu am tawfiixu am doom joo xam ni moom lañ njëkk xam histoire, ñu koy wooyee ko mun ay bàkkaar, muy Cheikh Mouhamadou Mamoun. Jagle yi bari na, waaye leetar bii kadalikaat néewaana mu toq ci wala boo bëtum nit dal ci, waaye leetar bii kadalikaat bokk na ci ay jagle yu gën a rëy yu Sëñ Gaawaan am ci Sëriñ Tuubaa. Dañ ciy dégg ni ko ni ba mu seexee ak seexam téye toogu ci rek di ko féexloo, waaye daa gën a jëfaat. Moo waral ni mu jiitoo woon ci njëkk gee seex, njëkk gee am mbooloo, noonu la fexee di liggéey ba ñuy ñëwaat ci ginnaawam it dëgguñu ko. Loolu dalika lu am solo lu mat bàyyi xel, ndax dëkk yi mu sañkat ginnaaw bi mu seexee ak maanaam li mu fi réalisé ci économie Sénégal, loolu danañ ñëw incha Allah. Ba daaw rek gis nañ ab tubaab boo xam ni daa am ay archives yu mu yor ci Sëñ Gaawaan, génnee ko daaw muy circulé, te daaw jéeg la Sëñ Tuubaa photo boobu génne ñu koy coow. Daaw rek gis nga photo bi génne Sëñ Gaawaan, waa ji wax ci yu baree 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 bare yoo xam ni ku mel ni Sëriñ am Sëñ am di moom nga xam ni xam na ki yor dossier yooyu noonu, wala sëñ am sëñ Sidim, sëñ am nekk France, kadalika document boobu xam na ci yu baree baree bare yoo xam ni kooku wax nañu Sëñ Gaawaan yu baree bare, ab tubaab la. Kon bu yaakaar Sëñ Gaawaan foofu rek la qualifié, waaye fépp la qualifié. Waaye lettre bii nag war day gën a firndeel Sëñ Gaawaan am bi Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Musaa Ka wax ko ci na gis naa 200 lettre yu ko Sëñ Tuubaa bind mu ci Musaa Ka. Moo war léeg nga dem ci kër koo xam ni sax mën naa am du waa kër Sëñ Gaawaan ci waxin, gis mu yor naa ci leetar nangam, kii naa yor naa ci kii, yor naa ci loolu bari, waaye moo waral loolu. Waaye kadaalika moo waral ci Musaa Ka naa ko moo am ba ngeen amagul, moo xam ba ngeen xamagul, moo raw ba ngeen rawagul, gën fopp soxna yi baram. Lii day gën a firndeel loolu. Ci ak ndawam la rawee seex yi dàqe ba tey, yàggees na koo yuuxu naa ñay moo xorom. Yooyu yëpp boo xoolee kon ay jiitu la woon yoo xam jiitoo la goom Sëñ Gaawaan, jiitu ko jamonoom. Yooyu dana ñëw ci yeneen lettre, waaye bii moom dama ci bëgg a taxaw rek xam ni keroog bi moo li xasida yi Musaa Ka wax ne ci wolof nee na Sëñ Tuubaa nee na ko ni nga ma bettee gi tagg yonen bi, yal na la ko Yàlla bette yow ma xumóodu. Gis naa mu naan ko faw raw nga say kem, doonte faxaat nañuy dawit da ngeen yam, raw nga ñëpp, raw nga leen. Kon loolu mooy wolof bi si Musaa Ka wax, waaye arab bi Sëñ Tuubaa bind gis ngeen ko ci écran bi, mooy dañu ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Qad wasatil kutubu ilayna maqbulatan mardiyatan ladayna. Ne ko waaleykum salaam seex, maa lay ñaanal jàmm ak yërmande Yàlla ak barkeb Yàlla. Ne ko seex, qad wasulat agsi na, yëgsi na al kutubu téere yi nga móoloon ilayna jëm ci man Ahmadu Bamba Abdul Xadim, waaye naa leer ne maqbulatan Mbir moom nangu nañ ko, luñ nangu la, waaye lu ñu gërëm la dalee naa fa ñun, gërëm naa ko, nangu naa ko. Waaye daal Seex fa jusiita xayran, yal na Yàlla fay aw yiw, tatamanna bihi jumlatan min amsalik, yiw woo xam ni say moroom yéppay bëgg am li mel li nga am, an law faalu misla ma faalta, ñéppay bëgg am li nga am, ñéppay bëgg a mel ni nga mel, kii bi nga defee li nga def. Kon daal Yàlla na ci fay loo xam daal incha allahu ñépp naan ay li Seex am, ay li Seex mel bu ma ko amoon. Te li la ko may mooy dangay njëkk a def lii, ndax lii moo ko njëkk a def. Loolu lu am solo la, lu doy waar la ci ñu Sëriñ Tuubaa rabbee waxin wi kii, te mbindam la, nekkul luñ copier, waaye mbindum loxoom la moom ku baax Ahmadou Khadim. Ne ko waalam ànd ak na xamal ne que yow Seex fajaatanaa bett nga ma man Abdou Khadim, Sëriñ Tuubaa wax fe bett nga ma, waaye nag bettuwuma bettum njàqare de, fajata sururin, yaa ngi ma bett mbettum mbégte, ndax durul Alxuraan ak sunna sama xasida yi moo leen kawe. Yow nga móolu ma ko móol bu jekk nii, te bu ñu fàtte Sëriñ Tuubaa mas ko bind leetar ci géej gi ne ko wa in taroo xatti fa akrimu, ñoo ne ko Seex sama bii sama mbind na nga ko teral. Leetar boobu bi may tontam Sëriñ Tuubaa daal di si nga daal jël mu xasida yi mooy lee ko Misra, Égypte, ñii nii Tunisie la, ñii ni Maroc, waaye ala kulli xaal daal jëmmi leetar bi mooy firndeel ni mool gi am na. Kuy contexte yi wala boo kuy maanaam am xel ñaar, lii moom ku am dara ci xam-xam, xam mbirum sëñ bi nga xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa la. Ne ko nag bett nga mbette mbégte, waaye wallaha tabaraka wa taala asal an yafjaaka fajata farixin bila makrin wala xururin, amin. Maa ngi ñaan Yàlla man mii de nga bett, mu bett la yow Seex, Yàlla mi kawe, Yàlla mi barkeel, Yàlla mi kawe gën a kawe luy kawe, ku kawe moo la kaweel. Ñaan Yàlla mu bette la mbette mbégte bu ànd ak ay pexe ak wor, amin. Waaye yëmu ci ne ko wa qad wajadani, fekk na ma xaamilul kutubi mustaqilan bima yurdillah tabaraka wa taala. Ki nga jox téere yi mu indi ko, xasida yi nga móol, ki nga jox mu indi ko ndaw li, fekk na ma ma nekki di soxla woo luy gërëmloo Yàlla tabaraka wa taala. Moo waral dog gi ma dogul, ñaan gi ma la ñaanal, ma am yaqiin ki ni dana dal. Loolu nga ko ci déggee, ndax maa fekk ma ne ki Yàlla nga móol luy kañ Yàlla salaay salaam. Kon nag nga fekk ma ci luy nekk, nga fekk ma nekk Yàlla, kon léegi am naa yaqiin ci ni Yàlla dana defal li nga bëgg, da nga kawe, dana la ñee, da nga nekk ku fës ku ñëpp bàyyi xel. Daa ne ko nag loolu moo waral wa talabtu min Allahi, wa talabtu minhu ay min Allahi taala maa talabtu minka. Ma war a ma sàkku ci Yàlla li ma demande Yàlla. Ci Gaawaan Yàlla Sëriñ Tuubaa moo ko demandal ci Yàlla, ñëpp di ko ñee, ñëpp di ko bàyyi xel. Loolu nee na wa talabtu minhu taala maa talabtu mink. Kon nag fa tibu nafsan, na sa xol sedd, na sa xel dal, lu mën a xewul yow moom kawe da ngay def. Wa qari aynan, na sa xol sedd. Yii bindool moo si Gaawaan, Sëñ Mbàkke Buso mi ko xam nee na moom daawul am stress moom Sëñ Gaawaan, dara mënu koo jaaxal. Natt bi li muy garaaw garaaw àggalewul natt bi, te loolu jara dara juree la nit ñëw àggale natt bi Sëñ Tuubaa 5 at def ko Gabon wala boo def ko jëmmi Ségou, mus ñoo gis mu wonk baa mu am benn problème. Même sax ba mu demee Ndar ñu téye ko Ndar foofu rek mu yàgg fa fañ téyewoon Sëñ Tuubaa, bi ko fa ay mag yi taalib fekkee Baye Moustapha Kane ñoom ak ñooñu waa mbir na ñooñu dañ leen ma ngeen dem toog, tubaab bi de nee na dama yóbbu Ségou waaye mënumaa tee lekk ceeb. Xam ne ko koo fi loolu kon amul benn problème ci li nga xam ne maanaam moom lañ koy def, musta am problème. Ndax lii moo tax na sa xol sedd, na sa xel dal, xam ni da ngay kawe rek, da ngay am jàmm rek bi laa yawmi diin. Daa ne ko nag wasalaamu aleykum kullukum. Sëñ Tuubaa daa ne ko kon na Seex, yal na Yàlla jàmm ci nekk yow ak yéen ñëpp na kullukum boole waat ci ñëpp boo xoolee. Kon day mel ni ahlu xasaayid dañoo réere xasida gi, ñu bari xamuñu ko, mosuñu ko gis leetar bi bokk. Ñii mool xasida yi di sotti di bind bi mu rafet décoré, xamuñu ni kii moo leen njëkk def loolu. Ñi def ay këri xasida wala ab saal def ci xasida wala këru xasida wala ruq boo def xasida ko wormaal, Ndeke kii moom mooy turandoo ñoo ñépp, ndax moom ci moom la si xamee Sëñ Tuubaa. Ndeke kat bëgg na ko décorer xasida yi, bëgg na ku ko móol, bëgg na ku koy sotti, bëgg na ku ko yaatal. Leetar bii mooy fi ne ni kon Sëñ Gaawaan amul benn bunt bu ñuy xëccoo Sëñ Tuubaa di ko ci liggéeyal, amul benn bunt boo xam ni da nga ko fëgg ci li ñu xam ñun ci jiitu ci gaay yi. Te leetar la boo xam ni Sëñ Tuubaa moo ko bind Sëñ Gaawaan. Kon moo tax kon ñëpp ko amee njukkal, ñëpp ko mat a bàyyi xel bu baax, war di ko bàyyi xel, di xool mbiram. Waaw, mbarum Sëriñ Tuubaa mënee su koo daan, mu ngay takki ndombam fa pays diiwaan. Bamba takkal na la midaay yu baatin, am ku koy teg ku du borom kun. Yooyu yëpp contexte yi moo ko waral. Kon yal na Yàlla fayal ñu ko. Leetar yi 200 la, waaye yu ñu ci am ñun xaw naa takku, waaye lii benn la boo xam ni danaa ko baaxee sama mbokk ahlu xasaayid yi, boo boole ko baaxee ko mbokk jullit ñëpp, xam ne Sëriñ Gaawaan ñëpp la woon. Cheikh Tidiane ak Al Maktoum waxoon, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni Cheikh Babacar da ko waxoon ne ko damaa bëgg nga baax ba mel sa bàyyi Cheikh Gaawaan, Cheikh Anta, ci yaatu, ci xol bu set, bëgg ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm, am ba pare bëgg ñëpp am, jariñu ba pare ñëpp bëgg ñëpp jariñu. Kooku moom leetar bi moom la Yàlla defal tawfiix ji ahlu xasaayid. Kii mooy suñu royteef ci ahlu foom xasida, kii mooy suñu royteef ci décoré ak móol ak yaata xasida Sëriñ Tuubaa yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.